Son Excellence Bassirou Diomaye Faye sigil na Sénégalais yi, sagal na Africains yi, ndax dëgg yu ànd ak diplomatie ak yar ak teggin yi mu wax biir Assemblée générale bu ONU. Si 2 minutes, ma résumé leen en wolof discours 11 minutes bi mu def en français, wax ci crise yi nekk ci àdduna bi. Fàttewul waa Mali, fàttewul waa Palestine, fàttewul tamit problème climatique yi nga xamante ne dafa am instant ni ci àdduna bi. Président Diomaye, ginnaaw bi mu rendre hommage Amadou Mahtar Mbow, fàttali ñu intellectuel panafricain bi mu nekkoon ak engagement bi mu amoon pour Afrique ak indépendance ak taxawaayam bu am solo bi mu amoon ci àdduna bi, feddali na engagement wu Sénégal biir Nations Unies, wax ni que Sénégal du mës a dellu ginnaaw ci li nga xamante ni dafay jëmale àdduna bi ci kanam. Président Diomaye nee na li tax ñu nekk ci crise du leen lu dul dañoo wàcc yoon ci li waraloon ñu créer Nations Unies. Nations Unies, ñu ko créé il y a 80 ans pour ñu mbooloo nekk benn, pour ñu am jàmm ak stabilité. Waaye pour loolu mën a nekk, il faut une unité dans la diversité, maanaam ñu mbooloo ba pare kenn ku nekk ñu respecté ki nga doon ak li nga gëm. Ñu prôné égalité, justice ak le respect des droits humains. Nee na nañu respecté dignité doomu aadama, surtout loolu te moo dignité doomu aadama répété na ko plus de cinq fois ci discours bi. Nee na dignité doomu aadama dafa war a dépasser frontières yi, dépasser aada yi ak cosaan yi, dépasser pas-pasu doomu aadama yi. Dafa am solo. Bu dee dëgg la dañ bëgg a mbiri changer, il faut que ñu changer les paradigmes ba pare jiital doomu aadama ci lépp lu ñuy def. Fàttewul tamit suñu mbokku Maliens yi, Burkinabé yi ak Nigériens yi nga xam dañoo nekk ci Sahel bi. Nee na na communauté internationale bi bàyyi di gëmm ay gëtam li nga xam te ne dafa nekk di xew foofu noonu. Ba pare ñu éviter ay puissance internationale di transporter seen guerre biir Sahel. Fàttewul tamit benn yoon waa Palestine bi nga xam te ne dañoo war a nekk état comme ni ko ONU santaane, ak Jérusalem Est comme seen capitale. Waaye wax na tamit que ne jàmm nekkul kese fu amul guerre, ndax nit dañoo war a lekk, dañoo war a naan, dañoo war a jàng, dañoo war a faju, dañoo war a am fu ñu dëkk. Ba pare mu ñu xamal ne que ne 750 millions doomu aadama bu ñu xiifee du ñu am lu ñu lekk. Ba pare chaque jour ay millions doomu aadama di si yokk. Di ñu xamal que ne mécanisme de gouvernance mondiale yi waratul continuer nii, bopp sa bopp dafa war a jeex si àdduna bi. Di woo communauté internationale bi si plus de solidarité et de coopération. Président Diomaye yemul rek si constaté ak naxarlu problème yi nga xam te ne àdduna bi def see nekk, waaye dafa proposer quatre solutions pour ñu génn si situation yi. Bi si njëkk mooy ñu sauvegarder, renforcer le multilatéralisme, ñu réformer les institutions internationales, muy Conseil de sécurité bu ONU, muy FMI, muy Banque mondiale, muy leneen ak leneen. Ba pare nee na Afrique dañoo war a présent sur les instances de décision, te loolu il a parfaitement raison. Imaginez continent bu mel ni Afrique amuñu benn membre ci Conseil bu sécurité bu ONU, ce n'est pas du tout normal. Nee na aussi ñu corriger les injustices économiques bi nga xamante ne dafay freiner le développement de l'Afrique, wax ci évasion fiscale yi, wax ci flux financier illicite yi, wax ne que ne pays yëpp dañoo war a bokk ci commerce international. Proposé na ay solutions ci wàllum environnement bi, muy troisième point bi. Quatrième point bi nag, mu ne na ku nekk respecter say valeur moroom, bu kenn imposer sa moroom sa gis-gis, bu kenn yaakaar ne say valeur moo war a nekk ay valeurs universelles, moo war a nekk les normes, ndax nee na ci respect mutuel la adduna bi mën a avancer. Il a beaucoup mis l'accent sur le respect mutuel, te dafa am solo parce que loolu mooy tax ñu mën a am jàmm ak salaam ci adduna bi. Sénégal ci tànk yooyu la nekk. Ba pare wax engagement yi nga xamante ne Sénégal da koo jël. Ba pare wax Sénégal yoon bi nga xam ne daf see nekk ci wàllum bonne gouvernance, ci wàllum souveraineté alimentaire ak ci wàllum énergie propre. Di woo adduna bi yëpp ci plus de coopération ak ci plus de solidarité. Maa ngi xaar nag seen avis ci commentaire yi, sama gars yi, ngeen partagé, ngeen republier. Bu leen fàtte ne que ne am naa canal Telegram pour ñi ma bëgg a may doole, lien baa ngi ci bio bi. Jaa ngeen jëf, sama gars yi.